Bismillah. Wal aadiyaati dabxa. Te Yàlla ne naaru góor ya jàmbaar ya war la giñ ba seen biir ya yëngu purit di génnee ca seen gimiñ, te ñuy këdda seeni tànk ba ferñeent génne ca, te muy giñ ca fas ya xëy subaam lokki lekk ca seen waxtu daw ya ñoo di naawal fa pënd ba, di daw jëm ca seeni noon di xuus aw ca pënd ba. Te kat nit ñi njukkaluñ lu mooy weddi seen boroom, te ñuy seede weddi gi mu jëm ñoom fa seen boroom. Dañoo weddi taral lool te ñuy bëgg it alal, xamuñ def na dekkilaat ñépp génn ci bàmmeel. Te ñuy wuññi bépp pas pasub nit ci ab dëndëm, ci bis booba lañuy xam dañu kumpa seen boroom. Te ñuy wuññi bépp pas pasub nit ci ab dëndëm, ci bis booba lañuy xam dañu kumpa seen boroom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barke Xaadimu Rasuul.